Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, mbokk yi safoo seen bi Canal Actu, ñëwaat ak yéen ci seen naafila bis bi. Guddik 40 ga, ku ca julli juróom benn rakka, bu ci nekk mu jàng ca Faatiha, teg ca xul huwallaahu ahad 11 yoon, Yàlla dana ko tabaxal kër ci aljana. Ma baamuwaat ko: guddik 30 ga, ku ca jàng, ku ca julli juróom benn rakka, bu ci nekk mu jàng ca Faatiha ak qul huwallaahu ahad 11 yoon, Yàlla dana ko tabaxal kër ca aljana. Ba tey ku ca julli ñeenti rakka, bu ci nekk mu jàng ca Faatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak ko xul huwallaahu ahad, lu ci nekk mu jàng ko 15 yoon, Yàlla dana ko jéggal bakkaarum njëkk ak yu mujj. Ma baamuwaat ko, muy guddi 30 gi, ku ci julli ñeenti rakka, bu ci nekk mu jàng ca Faatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallaahu ahad, lu ci nekk 15 yoon. Kon lii moo nekkoon seen naafila bis bi. Di leen jox dig daje ba déwén ak jàmm, incha Allahu taala. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor, nangul suñu mboolem jàmm Yàlla moo xam ne def nañ ko ci at mi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.